Aussi parce que Pape Cheikh, tey su ma déggee benn jeune ne ma corona am na sax, mais communication bañ cay wax àggu fa, ça fait peur, lañ cay wax àggu fa.
Waaw, déjà ki gëm ni am na rek te gis na ni mi ngi rey, kooku dafa def la ka neex, mais xam na existence su feebar bi, xam na li feebar bi di def ci population bi. Loolu ñun nag duñu leen ko jàppee, duñu leen mere ni braqué wu ni dootuñu waxateeg ndaw ñi. Tant que mi ngi des kenn koo xamante ni nii gëmul ni feebar bi am na wala deful li nga xamante ni ñi ngi ko sant, duñu tàyyi di wax, dañuy wax di continuer di sensibiliser.
Madame la ministre, jamono ji ñu ngi ci mois d'août di jub si ci septembre. Instant yi daan na fekk ministère de la Jeunesse di waajal li ñuy duppee vacances citoyennes. Donc ren jile ak mbas mi, bien évidemment du mën a am. Léegi lan ngeen ut comme alternative xañ na pour mën a gën a dugal seen loxo ci sensibilisation? Parce que Marie-Louise wax na ko, wàllum kii internet bi, ndaw ñëpp jotee suñu ci. Mën na am xaj na li doon gën mooy ngeen di wàcc sur le terrain, pas di groupe bien évidemment, mais xaj na ngeen di ut ay comité, ngeen organiser wu de telle sorte yoo xam ne di ngeen dugg ci biir koñ yi, di dugg ci biir région, surtout les quatre régions les plus touchées, di mën di sensibiliser xale yi. Ndax vacances citoyennes
Parce que am na suma benn kilifa bu nekkoon benn village ci période Tabaski bi, nee na moom ñoom fi mu demoon Tabaski, ñooñu dañu jàpp ni feebar bi, crise bi Dakar kese la am.
Waa du gis nga.
Egsiwul ci ñoom.
Waa du gis nga, alors que Dakar moo jiitu, Thiès topp ci, Diourbel, après Ziguinchor et ainsi de suite. Ndax vacances citoyennes yooyu la waroon a am ren jile, am na nu ngeen koy soppee ci wàllum sensibilisation, rawatina wàllum budget? Ndax naam sax nag xaalis amatul, waaye xañ na budget bi war ngeen koo mën a dugal foofu voilà.
Waaw, li nga wax dëgg la, vacances citoyennes mënul am parce que li Olof Njaay di wax, bala nga naan naam da nga fay nekk. Bala ngay vacances déjà amul ba muy egg ci citoyenne ji. Donc li ñuy def, li ñu nar a def mooy activité hivernale. Activité hivernale yooyu ñu nar a def, dañuy miser surtout sur l'agriculture. Daan nañ ko def ci vacances citoyennes parce que initiative yu jeunes yu bari dans le cadre de l'entrepreneuriat agricole, visité nañ ko, encourager ko, jàppale leen dans le passé. Donc loolu nañuy gën a redynamiser ci vacances yi, mais également ay activités citoyennes, parce que président Macky Sall dafa miser bu baax a baax ci citoyenneté ndaw ñi. Moo tax ñun dañoo war a liggéey pour renforcer ko, pour renforcer seen patriotisme ak civisme ndaw ñi.
Mais du citoyenneté boobule moom moo manqué ndaw ñi surtout, parce que wax nga ko sànq, takkal masque ñëpp xam nañ ko, waaye duñ ko def.
Dëgg la, waaw, manqué na loolu. Sa am na constat boobu am na, mais li may ñëwaat sànq rek, li ma waxoon sànq rek laay ñëwaat. Gis nga poids démographique gu ndaw ñi, buñ koy fàtte bu ñuy def yenn considération yi, dañoo ëpp lool ci population bi, macha Allah. Dañ cee ëpp ba tax na lu baax lu am ci réew mi, ndaw ñi ñoo ci ëppale, mais malheureusement lu bon lu am tamit dinañ ci am bu baax a baax, ñoo ciy ëppale. Kon loolu bu ñuy analyser wala bu ñuy wax dara, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax seen citoyenneté, li ma wax sànq, président Macky Sall def ci miser. Moo tax li mu ne dañuy créer maison de la jeunesse et de la citoyenneté yi nga xamante ni bientôt dinañ démarrer travaux yooyu. Mais dinañ miser tamit ci ay activités de sensibilisation, parce que sensibilisation bi du dañ. May ñëwaat rek ci li nga wax sànq par rapport ak sensibilisation bi nga xamante ni sur le terrain la war a am. Loolu dañ ko war a def de manière intelligente, parce que rassemblement dañ ko tere, dañoo tere nit ñi ñuy groupe di def caravane, loolu tout ça c'est exclu. Mais porte à porte bi tamit, c'est un couteau à double tranchant. Moo tax bu ñuy ñaax ndaw ñi, il faut ñu ñaax leen ci tamit ni leen seen yeneen i moroom yi ndaw yooyu di leen sensibiliser, dañoo am même devoir, même droit que ñoom. Donc waruñ sax seetaan ñooñu di exposer seen vie wala di exposer wu en tout cas ci feebar bi pour di leen sensibiliser. Moo tax boobu sensibilisation, boobu type sensibilisation, dañ koy def de manière intelligente. Beneen bi nga xamante ne nii moom nañuy gën a miser mooy à travers les supports yi nga xamante ni am na ci dëkk bi, support médiatique yi, les réseaux sociaux. Am tey ji tey ku ci nekk, jeunes yi ñu ci bari ñi ngi ci ay groupe yoo xamante ni nii dañ fay gis seen bopp, en tout cas pour le fun ak kaf forêt. Jeunes yu bari ñi ngi foofu. Foofu dañ koy cibler tamit. On a Eu une séance de travail avec des jeunes activistes ñoo xamante ni ils sont prêts à prendre en charge notre combat, te dinañ ci ànd ak ñoom. Dans les prochaines heures, di ngeen gis ñu ànd ak ministère de la Jeunesse di sensibiliser ak ñun. Maintenant, leneen li nga xamante ni tamit ci nañuy focaliser wu mooy autosensibilisation ndaw ñi, parce que ñun avant dañu jëloon micro bi di wax ak ndaw ñi directement, investir le terrain. Bii yoon dañu jàpp ni am na beneen stratégie boo xamante ni war nañ ko teg ci loolu, mooy l'autosensibilisation des jeunes. Jeunes yi, ñu bàyyi leen ñu sensibiliser leur pairs, bàyyi leen ñu wax ak ndaw ñi. Am na ci ñoo xamante ne ay porteurs de voix nañ, am na ci ñoo xamante ni am na seeni moromi ndaw ñu identifié wu seen bopp ci li ñuy def. Donc ñooñu jàpp nañ ñu war nañu mën a wax ak ñoom, ak ñi nga xamante ni nii ay artistes nañ, ñi sportif, ñi guide religieux, ñoo xamante ni ñu bari ndaw ñi identifié nañ seen bopp ci ñoom. D'ailleurs, j'en profite, comme je suis à la TFM, ma lancé appel Youssou Ndour, parce que gis nañ ko ci corona bi bu mu commencé, mu def ay live yoo xamante ni ça a été très suivi par les jeunes. Kon loolu, genre yu mel noonu, suñu ci mënee jàppale dans le cadre de la campagne, dina baax, ak yeneen artistes, les Pape Diouf, Wally Seck, ñoom ñëpp, ku lim juum, dañ leen di lancer appel parce que jeunes yi gis nañu seen bopp ci li ñuy def, les jeunes rappeurs également, voilà.
Très bien, madame le ministre, jaajëf. Su ma nekkoon président, su ma déggee su communication bi, dinaa la gën a saxal fi nga nekk. Bon, defuma ko.
Bon, après clic bi tam may nañ ko temps mu déroulé.
Waaw, non, mais xam nga dafa maanaam communication bi dafa xaw a changé ci diggante, parce que rek dama ko dégg rajo mu ne, c'est-à-dire mu wax noo xamante ne dafa mel ne ku farewut ak ndaw ñi. Tey mu mel ne ku fare ndaw ñi. Keroog dégg naa ko mu ne ndaw loo saaga mu mer, te koo ne yaa rey sa ndey waru laa bett, parce que yaa dem andi Laissez-moi terminer, s'il vous plaît.
Non, non, J'ai pas dit ça, juste pour vous rectifier, j'ai pas dit ça. Apparemment dañ la xam nga propos yi ñu rapporté moom parfois day xaw a compliqué communication, au fur et à mesure ngay dem, wax ji day wàññeeku wala mu yokk. Boobu nag apparemment dafa yokk, dose bi dafa bari trop li ñu la wax noonu. Waxuma loolu, man mënuma nekk ci beneen boor bu dul booru jeunes yi. Dama ni jeune bu ñu boo génn jàkkaarloog sa morom mu saaga sa yaay wala mu wax ko naka su dul noonu, nga gàddu yat topp ko. Feebar moo gën a garaaw saaga, loolu laa wax.
Kon leer na.
Kon baax na, duñ ci polémique, mais li ma bëggoon a xam mooy, xam nga am na benn comité boo xam ne dañ ko teg ci réew mi ngir muy xeex corona bi. Gis nañu ne toll na foo xam ne yéen département de la jeunesse yëf yi tes na ci seen i loxo. Bëggoon naa xam est-ce que comité boobu yéen a nga ca? Bu ngeen ca nekkul, est-ce que jotul ñu boole leen ci? Beneen bi, gis nañu sànq benn campagne boo lancé muy takkal sa masque. Est-ce que ci taxaw di ko wax rek lay yem wala da ngeen ciy teg yeneen jéego? Am na loo ci jujju sànq, autosensibilisation ak yu ni mel. Bi yëf yi di soog a commencé, gisoon nañ la nga dugg ci yenn lieux yi di fa maye ay masque ak yu ni mel ak ñi nga àndal. Ndax loola da nga ko cee tegaat? Est-ce que boo ko cee tegaat Géejawaay dong nga yem wala da ngay fexe mu law comme li naa tax budget bi ngeen waroon a dugal ci ay événements yu ñu jagleel ndaw ñi te ren mënut am, ndax voilà du ngeen ko dugal ci masque wala sensibilisation wala yu ni mel?
Waaw, loolu defe naa ne dès le début de la pandémie commencé nañ ko. Yemuñu rek ci ay masques, jàppale nañ population bi, ndaw ñi, ci ay gel, ay raxasukaay, lépp jàppale nañ leen ci, ak masque yi itam ñu am ci ay suñu ay partenaires également ñu jàppale ñu ci, ñu mel ni UNFPA accompagner nañu dans ci région yi nga xamante ni ñi ngi ci biir réew mi. Kon liggéey boobu du tey nañ ko commencé, te incha Allah dañ koy continuer. Bu dee mbirum masque yi tamit, état def na ci lu bëree bëri à travers le ministère de l'Industrie, le ministère de l'Intérieur également. Kon ñun duñu def lu dul dàbbali. Bu dee fekkee comité boobu ngay wax, defe naa ni siège ci comité bi, ñàkk ci siège du tax du yàq dara ci suñu engagement. Comité boobu dafa am lu ko tax a jóg. Liggéey scientifique bi moo ko tax a jóg déjà, loolu mooy objectif premier bi. Également sur le plan sécuritaire, am na ñoo xam ne mënuñoo ñàkk, lu demee ministère de l'Intérieur, forces armées également, ñooñu nga xamante ni double casquette nañ ci am, ak ñi nga xamante ne ni ñooy professionnel de la santé yi nga xamante ni ñooy yëngatu ci loolu. Comité la bu restreint boo xamante ni gouvernement bi ñi ci nekk bariwul noonu, te defe naa ni benn nit rek bu ci nekkee ci gouvernement bi représenté na ñëpp, parce que on aura l'information, dinañ xam lan moo fa xew, lan moo fay décider, te lépp dañ koy waxtaanee conseil des ministres également. Kon ñi ngi ci biir, jàpp nañ loolu.
Mais ndax tey doonul woon gën a jaadu, gën a jekk, gën a yomb ci yéen Jamono ji nga xamante ne ji ñi ngi wax ne feebar bi, bu ci ndaw ñi jàppee, mën naa dellu gannaaw. Fa ñu koy décider, fa ñuy nasee pexe yi, est-ce que doonul woon gën a yombal yëf yi ngeen koy teewee ba mën di proposer, di mën di def également ay contre
Waaw, décision yooyu, lu ci bari dinañ ko waxtaanee conseil des ministres, parce que les plus grandes décisions du pays, conseil des ministres dañ koy décider. Kon nag jàpp nañ ñi ngi ci biir. Te wax dëgg Yàlla, fu président de la République net moom nga xamante ni nii moo yor politique gu nation bi, ñun jàpp nañ ñi ngi fa, parce que ñun politique am boobu nañuy dérouler. Bu ñu joxee chaque fois mu ñu jox ñu ay orientation, ñu dérouler ko. Kon jàpp nañ ni ñi ngi foofu, parce que jeunes yi xaaruñu sax loolu, ñi ngi dérouler, ñi ngi sensibiliser, ñi ngi def li leen war également. Voilà.
Parce que programme de résilience économique et sociale bi, ci tàmbali gi rek joxe ngeen daanaka dotation globale bu toll ci 500 millions, te yamalewu leen ko foofu. Après da ngeen continuer di sensibiliser ak di gën a jege ndaw ñi pour ñu jàpp ci xeex bi.
Tout à fait. Xam nga li may wax rek ni programme de résilience bi dafa toucher ndaw ñi ci lépp. Ci 1000 milliards yooyu, boo jëlee aide bi, appui bi nga xamante ni def nañ ko ci ménage yi, mën nañ jàpp ni jeunes yi gis nañ seen bopp, parce que ñi ngi ci biir kër yi. Bu dee entreprise yi également, jeunes yi gis nañ seen bopp. Bu dee li nga xamante ni moom nañ jox artisan yi, jeunes yi gis nañ ci seen bopp. Bu dee li nga xam appui bi nga xamante ni tamit defar nañ ko ministère de la Jeunesse ba ñuy appuyer association yeeg ñenn nit yi, loolu tamit ministère de la Jeunesse gis na ci boppam. Kon dañoo yor lu transversal loo xamante ni mooy jeunesse. Fu nekk, secteur boo laal rek, jeunesse dina fa gis boppam. Voilà.
Mais madame la ministre, yaa ngi naan jeunesse yi gis nañ ci seen bopp, mais du wees benn semaine boo xam ne gis nañ benn secteur d'activité ay ndaw ñu toog di ñaxtu. Ndax ndaw ñi nga ne ñoom ñooy 64 % de la population, maanaam 100 boo jël 64 yi. Secteur informel bi xam nañ ni ñoom ñoo fa ëpp, booy xool Sandaga wala feneen ak feneen. Ndax am ngeen benn xayma boo xam ne moo leen di wan ni peut-être bu ngeen commandé ni ndaw ñi la mbas mi laal ci seen wàllum yëngu-yëngu, ci seen wàllum koom, seen revenu? Parce que doo ministre de la Femme, c'est sûr, waaye jigéen ñi da nga leen di représenter tamit, rawatina département bu Guédiawaye, te ku wax jigéen ñi wax ndaw ñi tam en même temps.
Waaw, Covid bi, man gisuma secteur bu mu impacté wul. Gisuma tamit partie population bi ku mu impacté wul, góor, jigéen, mag, ndaw. Dëgg la li nga wax, ndaw ñi ñoo ëpp ci population bi, ñoom lay gën a mën a impacté. Ñi nekk secteur informel également, mais ñi nekk ci entreprise yi, am na ci ñu bari ñoo xamante ni ñenn ñi dañoo arrêté seen liggéey, ñenn ñi duñu liggéey, partiellement nañuy liggéey. Kon impacté na ñëpp. Loolu moo tax état jël en charge loolu, jël budget wu 1000 milliards pour fàggandi ñooñu nga xamante ni Covid bi impacté na leen.
Ndax am ngeen ci xayma, maanaam ay chiffres ci ñi nga xamante ni ñoom la laal ci ndaw ñi?
Waaw.
Ba yëf yi commencé ba léegi Sénégal, mars ba léegi.
Ñi nga xamante ni
Am ngeen ci benn étude bu bàyyeekoo ci ANSD wala feneen?
Ñi nga xamante ni ñoom la Covid bi gën a laal mooy ñi nga xam ñi ngi liggéey ci secteur tourisme bi. Tourisme, hôtellerie, ñooñu la loolu, ñooñu la Covid bi gën a laal. Ça moom leer na. Maintenant secteur informel, secteur yëpp la laal, mais am na ñu mu gën a laal muy tourisme ak hôtellerie.
D'accord. Yeneen yi nag, en terme de chiffre, amoo leen ci benn chiffre, amoo leen benn xayma?
En terme de chiffre, mënuma la ko wax fii. Mais ce qu'on peut dire mooy que ni tourisme ak hôtellerie la gën a laal.
Ndax bu ngeen amulee jàngat bu leer, maanaam gis-gis bu leer ci loolu, est-ce que dina yomb ngeen mën a séddale loolu nga xamante ni moom lañ leen jagleel pour dimbali ñi ci loru? Dina yomb est-ce que?
Waaw, loolu defe naa ni dafa am ministère yi nga xamante ne ni tam dafa am lu ñu leen jagleel. Ministère de l'Emploi, ministère du Travail, loolu seen liggéey la. Bien vrai que nous sommes dans un gouvernement et puis solidarité gouvernementale également am na lu ci bari. Ñoom lu leen wokk xuriñu, comme on dit. Mais ministère de la Jeunesse, rôle am du loolu, rôle am du loolu, du évaluer ay emploi. Ministère de l'Emploi mi ngi fi, ministère du Travail mi ngi fi, te def na lancé na ay études yo nga xamante ni pour étudier impact yi la.
Mais madame la ministre, dogguma la, mais naata li mu la bëgg a wax mooy boo yoree njaboot, ku ci wax war nga koo xam.
Waaw.
Donc yow, jeunesse bi nga jiite tey, bu ñu la waxoon jox ñu pàkk ci Ñaata ci pourcentage ñi nga waxee ne par exemple 64 % ci population bi ay jeunes lañu, war nga mën a am en tant que ministre de la jeunesse jeunes yi nga xamante ne ji moo xam ñuy liggéey wala ñu liggéey secteur informel, tourisme comme hôtellerie, ñoo xamante ne ji Covid bi impacté na la, nga am ci benn takk. Parce que boo nee li état bi joxe pour ñu jàppale ci nit ñi, Masamba gis na ci boppam, Mademba gis na ci boppam, day baax nga xam ñu foo ko teg.
Waaw, loolu buñ ci tardé, ndax xam nga lan moo tax bu ñuy def étude du ñu beral ndaw ñi étude bi. Ñi nga xamante ni ñooy la population active di liggéey, di dem ak a ñëw, ñooñu nañuy defal étude bi globalement, wax ni secteur sangam moo gën a
impacté. Jël ci ña la ñor mu di ndaw ñi. Ñun waxuñu ñeneen, waxuñu emploi, waxuñu.
Waa léegi jox nga ma ay idée, dinaa def étude.
Ay jàngat sax war
dinaa def jàngat pour jeunes yi, ñu xool naka nañ leen impacté. Mais bu ñu ko defee tamit, ñi nga xamante ni moom lay jariñ lu bari mooy ministère de l'emploi ak ministère du travail. Ñooñu ñoo yor xayma li nga xamante ni ñoo war a ñoo am liggéey ak ñoo ñàkk liggéey, ñoo xam ni Covid bi impacté na leen.
Mais juste pour nga xam sa kër fa ña fa feebar rek.
Maa xam sama kër ak jàmm.
Ndax jàngoro bi.